إن الحمد لله القائل في المحكم التنزيل: إلا تنصروه فقد نصره الله، والقائل أيضا: نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله، نعم المولى ونعم النصير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أصلي وأسلم على سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi, ginnaaw bu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ne diine bii ma leen jox, bu ngeen ko jàppalewut, Yàlla nee na man am naa kattan pour jàppale ko. إلا تنصروه فقد نصره الله. Ñu ne jàppale diine mooy jàppale ñun diine. Yàlla waxaat ci Alquran ne: وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. Nee na fu ngeen séentu ndimbal fu dul ci man, juum ngeen, ndax man maay azizu, maay xakimu. Ñuy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Ñuy seede ne ku xaar ndimbal ci mbindeef ni yow, juum nga. Ñu ngi sàkku ndimbal ci Yàlla, Yàlla Yàlla dimbale boppam. Ñu ngi julli di sëlmal ci sang-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom la Yàlla wax ne ko: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. Yàlla ne na ko man maa leen dimbalee ca guerre ba ca Badar, gannaaw boo xamee ne demoon ngeen ba xeebu ba tuuti ba amatu leen yaakaar. Ndimbal loolu, Yàlla bi ñu ngi koy séntu. Na nga dimbale woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Badar, Yàlla ñu ko dimbalee. Ñu ne ci weeru Tamxarit, mooy Muharram. Jàngoon nañ ci vendredi passé ne mooy weer bi njëkk ci compte jullit ñi. Mu am ay xew-xew yoo xam ne xew na ci, mu nekk événement bu mag bu mag ñeel jullit ñi, mooy yawmu Ashura, nga xam ne mooy fukkeeli fan bi li ëpp ci jullit ñi di ci woor ngir roy Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàngoon nañ ci vendredi passé ne Yàlla dafa musal Moussa ci Firawna. Yahud yi, Moussa oor ko ngir sant Yàlla. Gis nga, mboolem prophète yi rek royukaay lañ, mboolem prophète yi royukaay lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Màkka ñëw Madina, fekk yahud yi di oor. Mu ne leen: "Oor gi oori lan la?" Ñu ne ko ci ne Yàlla musalee woon Moussa, mu oor ngir sant Yàlla. Yonent bi, Yàlla ne ko: "Fa bi hudaahum iqtadi", royal ci ñoom. Yonent bi oor. Jëlee nañ ci Abi Qataadata radiyallahu anhu, mu ne oor yawmu Ashura, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaakaar na ne dana kaafara at mi nga xam ne moo ko jiitu. Aussi Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na ne gisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bàyyi xel benn oor bu dul weeru koor lu may yawmu Ashura, nga xam ne da ko daan bàyyi xel: Ashura kañ lay ñëw, Ashura kañ lay ñëw, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ci Ashura? Yonent bi daana ko wax lu bëree bëri. Ñu ne ko lu tax? Mu ne pour bañ rek mu raw ma, ndax man koo oor. Kon lu Yonent bi bàyyi xel rek, war nañ koo bàyyi xel. Aussi mu nekk bés boo xam ne ci ñun dañuy fàttali muñ, dañuy fàttali saxwaay, dañuy fàttali maanu, parce que sët Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy wax Al Xuseynu ibnu Ali radiyallahu anhuma, nga xam ne sët Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ci lañ ko rey ca Karbala, ci guerre boobu. Kon bési muñ la, Jalaal ak Jamaal dajee nañ fi. Moo tax Yàlla mu ne man maa amee ñaari feeñukaay yëpp.
Ñuy sant Yàlla nag, ndax li gën a itteel jullit ñi fi ne mooy lan? Mooy qadiyat Palestine bii. Doomu aadama yi di dee ca Gaza, duñ wax jullit, waaye boo xoolee diine islam mooy diine bi ñëw wax ak ñëpp. Jàngal aaya bi, sharaa lakum mina diini la Yàlla wax. Sharaa lakum mina diini maa wassa bihi Nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diina wala tatafarraqu. Sharaa lakum, yoonal naa, sharaa lakum, Yàlla nee na digle naa, dogal naa, mina diini, du diine islam kese de, mboolem diine yi. Diine bu fi mas a wàcc rek baax na. Ñi déggut discours yi, guerre yi am na lu ko waral, discours yi ci la bokk. Mooy lan? Mooy li arab yu bëree taxaw rek ne islam dafa ñëw ngir mab mboolem diine yi. Déedéet, islam waxeewul noonu. Islam dafa ñëw ngir yokku. Li yazdaada alladina amanu imaanan, ñi amoon imaan mu yokk seen imaan, gën leen a leeralal. Alquran weddiwul Isa, weddiwul Moussa, weddiwul mboolem diine, daf ne dafa ñëw pour yokku, mabbu dafa yokku. R plus 1 bi ci la ñëw tegaat 2, 3, 4, 5. Ma ne alquran ñëwut ngir dindi fondement bi. Alquran, Yàlla moo wax ci Yonent bi salaam ne ko: sharaa lakum mina diini maa wassaa bihi Nuuhan, la ma joxoon Nuuxun moom laa la jox. Ne an aqimu diina, na ngeen taxawal diine, wala tatafarraqu, bu leen wute de, bu leen wute de. Wàccewuma la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox la islam nga ñëw ngir féewale wala nga ñëw pour écraser diine yi fi nekkoon, déedéet. Waaye damaa bëgg nga ñëw li yazdaada alladina amanu imaanan, ñi amoon imaan seen imaan gën a yokku, nga gën leen a yokku, gën leen a leeral. Wala tatafarraqu fii. Xoola alquran conseil na bu leen wutee. Adduna bi yëpp nag léegi wute nañ ngir lan? Ngir bakkan rek. Maa wasaa bi Nuuhan, Nuuhan xam nga diin ya moom la Yàlla njëkk a yónni, nga xam ne moo gën a sonn ci yonent yi, nga xam ne sax na di oo ay nitam 950 years, kenn gëmut, même doomam sax dafa weddi ànd ak ñoom. Kon kañ qul innal hudaa hudallahi taxaw na. Yàlla nee na njub maa ko yore, ku ma bëgg a jubal jubal la, ku ma bëggatu jubal nag, falan tajida la wax, falan tajida lahu waliyyan murshida. Ku ma orienté wu kenn mun laa orienté. Kon Yàlla mi ngi wax ak ñun nañu lan ne diine yëpp jàmm rek moo leen tax a ñëw. Doomu aadama moom la Yàlla ñëw pour jox ko jàmm. Waaye ñii nga xam ne dañuy wax ne ay nit, ay nit lañ, maanaam ñu nite lañ, est-ce que bokk na ci nite tiim ay xale? Même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ebalaan gaa yi ci guerre, danaa leen garab bu leen ko dagg ndax nit ñi mënuñ cee keru, ndox mu nit ñi di naan bu leen ko yàq, bàyyi leen jigéen ñi, bàyyi leen ndaw yi. Xanaa diine bi moo maanu? Ana droit de l'homme, ana humanité bi gars yi di oote, ana seen kàngaam yu mag yooyu yëpp, nga tiim ay jigéen di bombardé ci ñoom, ay xale. École yi ñu daan làqu bombardé lañ leen. 2 millions personnes nag, milliards ñoo ne ci ay jullit, ñëpp noppi, ñëpp noppi. Buur yi seen siège rek lañ ragal, kenn ñi mu ta wax ngir daaneel seen siège rek. 2 milliards nga xam ne ñoom ñëpp buñ koy génn rek sol yére yu weex rek ne arrêté rek mu taxaw. Waaye nag fii buyuutihim al-mukayyafa, ñu ngi seen néeg yi ñu clim, ñu bàyyi doomu aadama yi rek ñu dóor ci ñoom. Hôpital moom waxuñ ko sax, hôpital amu fa, waaye ñoo leen ut ndimbal bañ taxaw, bañ taxaw rek nga sànni dara seen kaw. Ana nite? Nite nañ bàyyi islam fële. Ana nite? Nite gi ñuy oote ne ñoom ñu nite lañ, ana nite? Ana damir? Ana responsabilité bi nga xam ne Yàlla ne na jullit bu ne maa ngi xaar nga wane ko? Xam nga yonent si boobu li mu wax rek Yàlla signé na ko, moo ne képp koo xam ne mbiri jullit ñi intéressé wu la, bokkoo ci ñoom. Waaye nag boo ci mënee dara te defoo ko, mooy hadis bi.
Képp koo xam ne mbiri jullit ñi intéressé wu la, maanaam am nañ problème nga mën ci dara, mën a wax waxoo, mën a jëf jëfoo, yonent bi moo la génne ci parti. Mais pourquoi ngay ne suñu chef pour nga défendre ñu? Mais boo ñu mënta défendre kay doo chef. Ma ne buuri jullit ñii ak président yi ci àdduna bi, ñii jullit ak ñi du jullit, képp koo xam ne nitee nga, nitee nga, boo xoolee li xew li da nga xam ne bokku ci nite. Mais boo mënta wax nga ñaan, parce que am na benn arme boo xam ne sa diine moo la ko jox, mooy ne ad-duwaa silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayam jullit. Ñaan rek te lu am doole la. Yàlla nee na benn aaya rek moo ñu dese, wal aqibatu lil muttaqin. Nee na feemaa bi ñi gëm ñoo koy mujjee. Xam ngeen ni Sidna Omar bu doon dund li du am de. Xam ngeen ne Xaalid ibn Walid bu doon dund li du am de. Mukk. Waaye nag toujours Alquran ne bàyyi ma la de. Alquran moo ne alam takun ardullahi waasi'atun fa tuhaajiru fiha. Suuf bi ñuy xëccoo nañ leen ko bàyyi, mais heure bu ñu wuteeg Alquran rek conséquences yi taxaw. Alquran moo la wax ne la même terrain bi nga jënd moom ko, titre foncier mu nekk ci sa tur, bu la ci fitna naree bàyyi, islam ne la bàyyi ko nga dem ci beneen suuf. Mais Alquran la, alam takun ardullahi waasi'atun fa tuhaajiru fiha. Du ñàkk fayda de, mais yonent bi génn na Makka, bàyyi ay jabaram, bàyyi ay këram, bàyyi ay famem. Lu tax mu ne jàmm? Waaye damay ins, même bu ñu may rey sax damay toog. Alam arab bii tawu leen, ñu jël ay avion bu waa Palestine Gaza yëpp, yóbbu leen ci place boo xam ne danañ fa amee jàmm. Li gën a fort du Palestine, du Baytul Maqdis, déedéet. Li gën a fort du Kaaba gi, déedéet. Li gën a fort mooy xale bu ndaw bu ñuy rey. Li gën a fort du Kaaba gi de, comme gars yi ni ko bindee de, déedéet. Li gën a fort, li gën a fort ci Yàlla mooy bakkan bu ndaw bu juddu léegi ñu rey. Moo gën a fort Palestine lépp ak li ci biir ak Baytul Maqdis. Moo gën a fort Kaaba gii, ay millions demoon aji ji. Te aj bi am lu ko gën a nekk farata, farata ngay doxe, waaye sa mbokk jullit yaa ngi nii. Millions yi ñu versé yëpp ngir dem ñaan Yàlla, bu ñu ko defoon ci ñii, problème bi réglé wu. Islam moo ne la doxeel ni ma bëggee, du ñàkk fay. Mais c'est titre foncier la, mais bu ci bakkan naree dem nag, su fekkee soo fa tegee gardien ñu bombardé ko nag, su fekkee ne yaa ko moom, mais boo fa tegee gardien ñu bombardé ko nag. Alquran ne alam takun ardullahi waasi'atun fatuhaajiru fiha, am naa suuf su bëree bëri bëri, demal foofu, demal foofu. Waaye nafs, nafs mooy bakkan. Yàlla ne bind naa bakkan yu bëree bëree bëri, mais nañ musul Yàlla ci amaaratu bi suuy. Amaaratu bi suuy mooy bakkan bi nga xam ne lu ñaaw rek la lay digal, lu ñaaw rek. Yow ñi ngay xeexal ñi ci biir suuf si, ñemewoo leen faa fekk, waaye jigéen ñi daal ak xale yi ngay dóor, mais ñi ngay xeexal ñi ci biir suuf si, ñemewoo leen faa fekk. Am na réew moo xam ne danañ ko ndokkeel de, tuuti lañu réagir rek, problème bi commencé rek, mais bu ñëpp defoon ni ñëw, problème bi jeex. Xeex nag, xeex a koy jeexal. Li mag ñi wax, xeex, xeex a koy jeexal. Xeex, xeex a koy jeexal. Moo tax gis nga Alquran di la orienté ne arab yi di wax ne alqatlu anfaa lil qatli, rey moo gën a dàq rey. Ñu ne ko pourquoi? Mu ne ki rey, bu ñu ko reyee keneen dootu rey. Ki tee nit ñi di rey, bu ñu ko audité mu leer, keneen leer ko ne ku rey ñu rey la, kenn dootu rey. Mais que ça cesse. Yàlla moo wàcce Alquran ne kutiba alaykum alqisaasu fi lqatla, alxurru bilxurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Ñu ne ko Yàlla, lii lan la? Yow yaa wax ne bu kenn dee. Mu ne waaye damaa xam ne bu ma génnewu décret bi, problème yi bëri, parce que ku rey rek joxe xaalis du négocier, dafa bëri. Ñii dóor, dóor leen seen kaw, nga arrêté.
Xam nga ne yenn pays yu mag yi buñ demee ba naan Iran taxawal, Iran taxawal, fooguñu woon ne mën nga lii, fooguñu woon ne am nga lii, fooguñu woon ne am nga xam-xam bii. Rek ñu mën a jàmm. Moo tax Alquran mi ngi wax ak ñun, mais nag Yàlla nañ dégg. Waaw, Alquran ne maa ngi wax, waaye maa ngi wax ak ulul albaab yi, borom xel yu sell yi. Bokk ñi nga xam ne rek damir yi ñaan nañ ko bàyyi, damir baaxut. Yow Yàlla xalagal ñun diw. Yàlla boo xoolee thème yi ci Alquran yëpp, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu ko mës a defee ci mbir daf naan jubal leen, dañoo xamul rek. Booy ñaan jàmm da koy ñaan ci ñaari côté yëpp. Am na ñoo xam ne seen xol yi ñàkk julli, ñàkk gëm bi moo dem ba def leen xol yoo xam ne xaasiya, leer nekku ci, yërmaande nekku ci. Moo tax Alquran leeral na leen ne la attention de, zaahiruhaa rahma wa baatinuhaa adaab. Li ngeen di wan nii ci seen yi ngeen di oo di leen defal ay réunion nangam nangam, mu ne zahir bi la, mais baatin bi wa baatinuhaa adaab. Alquran moo la expliqué, du kenn. Alquran moo ne la wala tu'minu illa liman ittabaa diinakum, moytu leen, attention. Yooyu ñu ngeen di oo nii yëpp du ay gëm-gëm, du dara. Du dara. Alquran moo ne réunion yi ngeen di oo nii du dara. Zaahiruhaa rahma wa baatinuhaa adaab. Feeñ waaye bi nii ngay gis ñu organisé la, yónnee la bi avion nga ñëw, ñëwal ñu waxtaan, ñëwal ñu nangam nangam, waaye ne la mu ne des na ci biir. Te ci biir xol bi moo am solo. Ya Allah ya Rabbi, lenn rek moo ñu dese, mooy ñaan ak gëm sa wax. Gëm na Yàlla mu ne wal aqibatu lil muttaqin. Alquran lu mu wax ñun gëm nañ ko. Am na ñu ko weddi, ñun bokkuñ ci, ndax lu ñu mës a wax gis nañ ko. Wal aqibatu lil muttaqin. Alquran ne na combat bi lu mu yàgg-yàgg, lu mu métti métti, ndam li ak feema bi ñi ragal Yàlla ñoo koy mujjee. Waaye nag bokk na ci ragal Yàlla li la orientation yi la Alquran di jox nga jaar ci. Ñu dimbale la nga mën cee jaar. Ñu dimbale la nga mën cee jaar. Adduna bii bu Palestine ak Gaza ñi fa nekk ñëpp yóbbu leen foo xam ne duñ leen rey, tawu leen. Buuri arab yi tawu leen. Ñoom it waruñ ne rek fii la ñuy sax rek, même bu ñu rey fii la ñuy sax, du wax. Alquran mu ne dem leen ci jàmm. Waaw, daw leen jëm ci jàmm, daw leen jëm ci jàmm. Suuf yi ma kenee bëri na. Yàlla ya Rabbi, mbir mu ñu jaaxal la, te lu ñu jaaxal yow lañ koy tawatal, ñi nga koy tawatal, Yàlla nga ko rek. Bakkan yii ñuy faat, ay xale ak ay ndaw ak i jigéen, Yàlla ya Rabbi, Yàlla nga def ci ñuy dóor yërmaande, ñu bàyyi dóor yi. Lii kat bu continuer un mois kenn du fa des de. Un mois bu continuer nii kenn du fa des. Alam islam nag, alam islam sax fi nga jërul wax, adduna bi la ñuy waxal. Am na ñoo xam ne ñu ngi bind, boo leen xoolee duñu ay jullit, waaye boo gisee li ñuy bind rek nga xam ne naqari na leen. Mbir mi du ay sant ak i tur ak i julli. Julli lu jafe la, julli lu jafe la. Sëgal sig yomb na, waaye julli lu jafe la. Niveau la rek. Du ay tur, islam bii du ay tur ak i dara ñu koy jaay ci marché bi. Sant Yàlla nee na falaa ansaaba, bu leen ma indil sant yi bés penc, te bés boobu moo gën a cher, moo gën a fort. Julli fekk yaa ngi julli, or fekk yaa ngi or, aj fekk yaa ngi aj, lu jafe la. Moo tax islam dina wax ne maa ngi xool ci yéen ku nite, ku nite. Yàlla ya Rabbi, Yàlla boo ñu boole ci nga xam ne buñ duggee noppi, buñ génnee wax. Yàqu-yàqu bu amee rek, Yàlla ne islam ne lii moo ko waral, ku dugg noppi, ku génn wax. Xool leen Sénégal gu ndaw gii ñu nekk rek, Sénégal gu ndaw gii ñu nekk rek. Yàlla di wax ak ñun, ñeneen wax ñu, ñeneen bëggu ñoo wax nañu, bàyyi leen li Yàlla wax, ngeen gëm ñu ñun. Kan mooy gëm nit? Ku gëm nit perte nga. Ci niveau gëmin bi rek, waxuma la nga óolu nit, gëm nit, gëm-gëm ay façon la. Gëm nit ci li mu wax, dëggal ko Yàlla ko, mais am na imaan boo xam ne Yàllaa ko moom. Moo tax Yàlla mu ne alam, mu ne am lahum a'yunun yubsiruna biha, mu ne xanaa mayu ma leen ay bët ngeen di gis. Azaanun yasma'una Biha, ay nopp yoo xam ne yéen a ngi dégg, pour ngeen mën a observer, mën a xam lii lan la ak lii lan la. Yàlla mu ne may naa leen ko. Ñu ngi gis Sénégal, jarul ngeen ñuy wax li fi xew yëpp, ñu ngi koy gis. Li ngeen di wax aussi ñu ngi koy dégg. Ay nit lañ. Léegi nag ngay wax, ki déglu gën laa comprendre li ngay wax. Wallahi lazim, da nga romb ku néew xeeb ko, fekk moo la gën a comprendre. Sénégalais yi ñoo gën a comprendre réew mi, dañ leen tekk di déglu li fi xew yëpp, ñu koy xam. Nit boo koy gunge, da koy gunge ba mu àgg. Waaye ay waxkat rek ubbi seeni rajo, ubbi seeni télé rek, bëgg a yàq réew mi. Ma ne déranger na Sénégal yi, Yàlla ñu ko Yàlla rek leen. Ay waxkat kese. Ceeb bu daan niin nii natu ku duggoon génne leen la, nga taxaw rek bëgg ñoo jël rek suñu nopp yi rek, bëgg ci dugal loo xam ne du dara, ay wax kese. Mais bu du dara sax ñu wax di def Alquran wax. Yonent bi nee na tafaalu bil xayri tajidunahu, njort leen lu baax ngeen am ko. Inna Allaha fi zanni abdi, Yàlla nee na maa ngi ci njortal jaam bi. Bu njortee ne dana neex, dana neex. Bu njortee ne dana naqari, dana naqari. Mais ñun dañoo gëm ne dana neex. Bàyyi leen ñu suñ njort bi, bàyyi leen ñu suñ njort bu rafet. Ñun dañoo gëm ne Sénégal gii jàmm moo fi nekk, jàmm moo fi xew, te Yàlla danañu may jàmm, te képp ku fi bëgg jàmm, Yàlla dana la may jàmm. Ñun loolu lañ gëm te loolu la ñuy ñaan. Da ngeen mës a gis Sénégal ku dee ñu ne xiif a ko rey? Amagut, amagut. Réew maa ngi ci jàmm, Sénégal a ngi ci jàmm, lépp ngi dox. Te am nañ yaakaar ne ca kanam, koom-koom bi ca kanam la jëm, santé bi ca kanam la jëm, xam-xam bi ca kanam la jëm. Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla, te ñu ngi defal njort Yàlla danañu ko may. Yàlla nee na bu leen dépendre ci kenn, mais sabab lu leen, kii bu jaaree nii, kii jaar nii. Alhamdulilah, Alquran def ne laa tadxulu min baabin waahidin, bu leen duggee benn porte, kii di dem Chine, kii dem Espagne, kii dem ci arabe yi, kii dem nangam, ngeen buub indi. Laa tadxulu min baabin waahidin wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Ñi jàngal ko ci Alquran. Fu ngeen mën a dem, dem leen ngeen wax ak ñoom ñu indi. Waaye nag boo xam ne toog rek benn waaye rek bëgg laa jax-jaxal, nga gëm ko yow. Ñi ngeen ñuy lebalee nii baaxul, dañoo bëgg a fekkee, bëgg a xam liñ ci man. Duñ jaay Sénégal, duñ wuruj suñ peuple. Li ñuy jël, may ak leble dafa nekk benn. May ak leble dafa nekk benn. Ku lay lebal rek am nga droit ne ko li may lebal ñaata la, kañ laa koy fay, naka laa koy fayee, ndax kat leb bi engagé wu man, ay réew, ay nit la engagé, ay bakkan. Kon bala ma koo jël, bëgg naa xam lu leer. Nit ki xanaa mu problème. Leb ak may duñ benn. Ki lay may moom da lay may, xaaru ci yow dara. Waaye tegal ñu appayage bii nga xam ne nii bala ngaa génn dem ñëw 7000 francs dem. Ah, jàmm la ci ñun. 7000 francs wala 8000 francs aller retour, jàmm la ci ñun. Du jàmm. Moo tax mbir yi xam ko dafa baax, xam ko dafa baax. Nañ tey def nànk. Réew mi jinne du ko jiite, malaaka bi, ay nit rek ko fi jiite. Te nit Yàlla ne day fàtte, day juum. Ñu dawal coopération, ñi mën a ñaan ñaan, ñi mën a encouragé encouragé, ñi découragé lu nit ñi, ñu ñaanal Yàlla, Yàlla tëj seen làmmiñ. Réew mi Yàlla ko toroxal. Yàlla rabbi, yaakaar nañ la, yaakaar nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar nañ nit ñu baax ñi, yaakaar nañ Cheikh Ahmadou Bamba mii ci tawassul ci moom, yaakaar nañ Imaamu Laay mii Almahdi ci lu baax li mu def ci barkeem, yaakaar nañ Tiwaawan ak li fa nekk ci lu baax, Mame Hadj Malick, yaakaar nañ Mawlana Cheikh Ibrahima ni ñaan na Yàlla nangu na ñaanam, Yàlla moo toroxal Sénégal. Yàlla rabbi, noonu yi bëri nañ, wax yi bëri na ci réew mi, waaye mbir mi yow rek yaa ko rek. Yàlla nee na may doxal, kenn doxul. Nee na ñii ñoo soob Yàlla, loolu la Yàlla def, ñun nangu nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla leen Yàlla orienté, Yàlla leen Yàlla may fit, Yàlla leen Yàlla may xam-xam, Yàlla leen Yàlla may tawfiq bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke Muharram, ñi feebar Yàlla nga leen saafara. Yàlla rabbi, ñi am bor Yàlla nga fay bor yi. Yàlla rabbi, ñi ci ay xat-xat te mën nga koo dindi, aman yujibul mudtarra iza da'aahu wa yakshifu suu, ñi ngi lay xaar ci loolu, Yàlla nga dindi tartar yi. Yàlla rabbi, ñi tiit Yàlla nga leen may kaaraange. Yàlla rabbi, ñu ngi lay ñaan suñ mbokk yi ci Palestine, Yàlla nga leen dimbale bala ñoo sonn. Yàlla rabbi, nasru min Allahi wa fathun qarib wa bashiril muminin. Yàlla rabbi, Yàlla ñu bégal bégal boo xam ne xaj yee Palestine bii xas Yàlla ko jeexal ci sa kattan, ci sa doole, ci sa amaan, ci sa xabiisu, ci sa salaamu bardan wa salaaman. Ñi dóor Yàlla nga leen bàyyi na dóor yi.
Yàlla buñ mënatee dóor, Yàlla buñ amati luñ dóor. Yàlla rabbi, Yàlla ñu may jàmm, ñu xam ne jàmm la. Wax nañu àjjuma ay nangu Yàlla su fi imaam bi toogee, da ngeen ñaan Yàlla te wóolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم عليك بأعدائنا أعداء فإنهم لا يعجزونك. اللهم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. حل بيننا وبين كل ظالم، حل بيننا وبين كل ظالم، حل بيننا وبين كل ظالم. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو غيرك. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها ورئيس الوزراء، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقيموا الصلاة.